Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Dañ koy njëkkee rek ci ubbee ko waxi suñ Borom tabaraka wa taala ji mu wax ni: yaa ayuha alladina amanu kulu min altayibaati ma razaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Ginnaaw bi suñ Borom tabaraka wa taala waxat ni: xurrimat alaykum almaytatu wa dammu wa laxmul xinsiir. Naka noonu suñ Borom tabaraka wa taala waxaat ba léegi ni: innama xarama alaykum almaytata wa damma wa laxmal xinsiir. Bu ñu delloo ci aay yooyu, ñu dellu ci lu mel ni fi silaalil Qur'an bu Seydi Qutubi, naka noonu ñu delluwaat ci mbooleem diyaanaat yi nga xam ni ñoo amoon njëkkuloon nag. Dañ koy jëkki ci borom xam-xam yi jëkkoon, ñoom lan lan ci wax. Bu ñu demee ci borom xam-xam yi jëkkoon, bu ñu demee ci fi ñu tudde Chine tey, ci li ñu tudde saxifatu siiniya, dañ fay fekk ku ñuy wax Yaahaan Sontaan. Dafa wax ay mboolem xeeti amraad yi nga xam ni am na ci yàpp mbaam xuux, ba tax lu bari ci diyaanaat yi duñ ko nangoo lekk wala ñu tere ko ca. Naka noonu buñ demee ba ci Seydi Sahan Si Maawo, nga xam ni min a'zami atibaa'i asrihi fi Chine la bokkoon, ci téere bi mu tuddee Asijlu Sixi, dafa wax ni bokk na ci yàpp mbaam xuux la muy waral mooy day sabab li ñu tuddee feebaru ñàkk am doom, muy ci ku góor muy ku jigéen. Naka noonu dafay bokk ci feebar yi muy joxe mooy feebaru rhumatisme ak mboolem xeeti feebar yi nga xam ni dafay tax nit ki bu waroon a dund lu bari dund gi gàtt. Moom nee na gis na ni feebar yàpp mbaam xuux dafay joxe feebar yooyu. Beneen bi ci des mu wax ni gis na ni lu ëpp ci ñiy faatu yàpp mbaam xuux moom moo tax ñuy faatu, comme moom ni mu ko gisee. Buñ demee ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Lisaan Senten, ci téereem bi mu tuddee almawadu tibbiya, moom it même li mu répété la fa junjaat lu bare bari ci maladie yi nga xam ni yàpp mbaam da koy joxe. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ni duñu ay jullit, di leen ñëw ci ni ko ñooñu lislaam gisee. Soo demee ci ku ñu wax Soxaan yu, ci téere bi mu tuddee muskilatu aklu luxuumi, moom wax na ca ni bokk na ci yàpp mbaam li muy joxe, mbaam xuux laa bëgg a wax, bokk na ci li ñuy tudde ak duufu ak lompañ ci doomu aadama, naka noonu ak li ñu tuddee muskilatul jihaasu damawi, appareil yi nga xam ni ñooy doxal deret ji. Yàpp mbaam xuux bokk na ci li nga xam ni daf koy tadd mi, da koy faagaagal. Naka noonu bokk na ci li nga xam ni dafay sabab nit ki karawam du am karaw, ndax facteur yi nekk ci bopp bi te war a dundal karaw gi, facteur yi yëpp yàpp mbaam wi da koy rey. Loolu feeñal na ko ci téereem boobu ñu tuddee muskilatu ak luxum. Naka noonu ba léegi wax na ni am na lu ñu tuddee al ittirabaat fil jihaasi damawi wala fi jihaati tanafus, appareil yi nga xam ni moo tax nit ki mën a noyyi ak appareil yi nga xam ni mooy tax deret ji di circuler. Wax na ni yàpp mbaam xuux daf koy faagagal. Naka noonu wax na ni ci mbaam xuux am na lu ñu tudde diidaan boo xam ni sax boo xam ni bu gudd lay doon, parce que day mat jëmmi mbaam xuux bi yépp.
Longoor bi. Mu ni sax boobu bokk na ci li nga xam ni dafay mooy sabab maladie ci mbaam mi, waaye mooy sabab maladie yi nga xamante ni si day nekk wiraasa wala day nekk tanaqul, su ko nit ki kiyee dafay lekkee dafay tuxu ci moom. Loolu nag bu ñu demee ci ba léegi, bu ñu demee ci Tawraat, ci Nouveau Testament bi ak Ancien Testament bi yépp, texte boo xam ni mën na wax ni xat'iya la, wurut nag la, xat'iyatul wurut la goo xam ni dañoo dëppoo ci Nouveau Testament ak Ancien Testament yépp ci Tawraat ni ci ñoom lañ koy tudde ni yàpp mbaam xuux dafa araam, ndax am na ay amraat yoo xam ni yu baree bari yu ci nekk la. Naka noonu suñu demee ci li ñu tuddee alhundusiya, xeetu diine la, ñoom it dañoo xaraamal li ñu tuddee mbaam xuux ngir ni am ay amraat yoo xamante ni si wuute nañ ci lim gi, waaye ñoom ñëpp d'accord nañ ni am na ay amraat yu ci nekk. Suñu demee ci beneen taifa boo xam ni kuréelu diine la, moom ñu leen tuddee Saradastiya, ñoom nga xam ni ay ancien perse lan, dañoo diine woo diine perse, diine jooju leen diine woo, waaye ay ancien perse lañ. Ñoom it dañoo xaraamal li ñu tuddee lekk yàpp mbaam xuux. Buñ demee ci ad-diine as-sabtiyatu ji nga xam ni ku ñu wax William Mallory moo ko créé ci 1848, ñoom it dañoo xaraamal lekk li ñu tuddee yàpp mbaam xuux. Buñ demee ci li ñu tuddee buusiya, ñoom it dañoo xaraamal lekk yàpp mbaam xuux. Ñu ni ci ñii ma wax nag andi nañ ay détails, indi ay ilal, indi ay amraad yu tax ñu araamal yàpp mbaam xuux ci lekk ko. Buñ demee ci li ñu tuddee nasaraaniya, nga xam ni rawaate na ñi ñuy tuddee nga xam ni benn kuréel lañ ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax albiasat at-tafsiriya, ñoom dañoo xaraamal lekk yàpp mbaam xuux. Am na ci ñu yegg ba ni maanaa bu faatoo sax laal gi dafa xaraam wala laal gi dañ koy tere ci lekk yàpp wi. Naka noonu buñ demee ci kenn koo xam ni ponkal la woon ci làbbe yi, ñu koy wax Rahib Ibnu Jihi ben Jihi, ci téere bi mu tuddee li kulli tariqatin bidaaya, moom it bokk na ci ñi nga xam ni bind nañ te ci kàngam yi la bokk, ci ñu dul ay jullit, wax ni yàpp mbaam xuux dafa xaraam, ndax dañu xaraamal lekk ko ci seen pas-pas, ndax ay amraat yoo xam ni am na ci te dafay def tanaqul dem ci nit ki. Naka noonu bu ñu demee ci yàpp mbaam mi rek ci jëmmi boppam, wala mbaam mi ci jëmmi boppam, ci bokk na ci études yi nga xam ni am na ci, mooy ni ka gereesam bokk na ci mboolem mala yi nga xam ni ñoo ëpp graisse, ndax dem na ba ci 91% ci graisse. Naka noonu bu ñu demee ci aay bi ñu jëfandikoo woon, mooy yaa ayyuha alladina amanu kulu min atayibaati maa rasaxnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Ci silaalul Quran, Sayyid Qutb bi wax na ci lan mooy ay tayibaat ak lan mooy al muharramaat. Te ci tayibaat yooyu noonu wala muharramaat yi wala xabisaat yi, dañ caa boole ci muharramaat yooyu ak xabisaat yi, dañ caa boole li ñu tuddee yàpp mbaam xuux. Te su fekkonte ni si rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dara bu fekkee da laa lënt, da ngay bàyyi la lënt dem ci li la lëntul. Moo tax Imaamul Axdari waxoon ni dëgganut ci mukallaf an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fiihi. Naka noonu buñ demee ci Muhammad Rasid Rida ci Manaara, bokk na ca ba muy lim, ñu dikk ci ñi nga xam ni ay jullit lañ. Muhammad Rasid Rida bokk na ci ba muy lim ci Manaara, ba muy lim xikam wala xilal wala xikma bi nekk ci araamal gi, mu ni xikmatu taarim daal mooy La nga xam ni ay lor nekk na ko ci mbaam xuux, nee na la ca nekk ci lor te limu lool, nee na loolu mooy xikma bi tax ñu araamal ko, mooy illa bi tax ñu araamal ko, wala mooy sabab bi tax ñu araamal ko. Bokk na ca ba léegi mu ni sabab yooyu bokk na ca sobewu gim sobewu, maanaam sobewu gim sobewu moom jëmmi mbaam mi, sobewu gim sobewu, nee na bokk na ca ilal yi tax ñu araamal ko. Naka noonu ba léegi bu ñu demee ci al muqni wala ñu dem ci arawdatu nadiya, danañ fekk ni asbaab yi nga xam ni boroom xam-xam yi tudd nañ ko ci jullit ñi bari na. Naka noonu buñ demee ci téere bi nga xam ni Muhammad Muhyiddin al Asfar moo ko tanqiya taqdim ko, te ki ko taalif di at tabib Souleymane Xuus. Naka noonu buñ demee ci téere bi nga xam ni mooy Tahrimul Xinsiir bayna misaani sar'i wa minsaarul ilmi, te Ahmad Jawad def ko. Naka noonu buñ demee ba ci téere bi nga xam ni docteur Muhammad Kamal moo ko bind te bind ca tiitare ko limaasa xarama allahu haasihi al asiya. Suñ delloo foofu yépp des na gis ni ci luy toll ci juróom manees na ko indi ci li nga xam ne ci tënk mooy sabab yi aju ci xaraamal gi wala ilal yi mën a wax ni moom moo tax suñ borom tabaraka wa taala xaraamal ko. Bokk na ca yooya mooy ñoom dañoo wax ni dafa nekk sobe, maanaam jëm mi mbaam xuux sobe la. Ñaare ba ñu wax ni sobe si nga xam ni moom la nekk yëmu ca, waaye dunde gi muy dunde sobe soosu wala lekk googu dafay nekk loo xam ni dafay def tanaqul, ndax ku ne xam nag ni lekk bu ko nit ki lekkee, lekk googu mooy jaxasoowaat ginnaaw bu ko suñ borom tabaraka taala ak appareil yi mu def ci nit ki su ko transformé ba la war a dem nekk ndesit, nekk ndesit leneen la nekk ci yaram wi. Loolu dafay am jeexital bu muy def ci nit ki, ci ki ko lekk. Mu ne nag sobe yooyu nag dafay jeexital ci mbaam mi, loolu mooy provoqué yeneen feebar yoo xam ne daf ku koy indil, mooy tax bu ko nit ki lekkee muy ay feebar di tuxoo foofu di dem ci moom, tey jaare ci côté boobu. Beneen bi mu ni ba léegi bokk na ci ilal yooyu ñu ni ki koy lekk dafay sabab ci moom mu amee ay jukko yu ñaawa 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 ñaaw, mu ñaaw ay jukko. Ñu wax ni bokk na ci ilal yi ba léegi ki koy lekk dafay donale ci moom ak xër ci li ñu tuddee lépp loo xam ni lu yàllay tere la. Naka noonu mu bokk ci yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon ku leen lekk, mooy yi nga xam ni dañoo am ay bëñ ba pare di rëbb, di rëbb di ci jàpp di lekk. Kon loolu lenn la ci ilal yoo xam ni tudd nañ ko ci ilal yi nga xam ni mën nañoo wax ni moo tax lii ñuy tudde mbaam xuux xaraam. Mu jóge ci ay jullit ak ñeneen ñu di jullit ci ay diyaanaat yoo xam ni duñ ay bokkuñu ci lislaam, waaye ci diyaanaat yu jëkk yi la, comme buusiya ak yeneen diyaanaat yi, nasaraan yi ak yahudi yépp yu bari, ñu wax ni ñoom dañ ko xaraamal, indi ay ilal yu bari yu koy sabab. Waaye ba tax na ñoom ñu xaraamal ko ca ña gëm loola, waaye bu dee ci jullit ñeet ñu ilal yi ak amraat yooyu ñu sukkandiku ci ba génn ci ay ilal, daat ni wax ni lii moo tax suñ borom tabaraka taala xaraamal ko. Xam naa mbokk mi am na audio boo xam ni juddu naa cee déglu tuuti, mu laaj ma ni tur bi naa ko jox tur bi, waaye na ma fàttali tur bi kan la. Su ko defee su ma ko fàttalee rek wala ci audio ban la, bu ko defee ma wax ko tur bi. Tur yi nag xam naa li tax liir gi di xaw a jafe, Téere yuñ tarjama en arabe la, dañ ko bind ci arabe, te comme turu chinois yi ak yeneen xeet yi, seen tur yi suñ ko traduire ci arabe, nga xam ni anglais lañ ko bindoon wala chinois lañ ko bindoon wala sax français lañ ko bindoon, léeg-léeg buñ ko tarjama ci arabe, léeg-léeg boo ko liiree en arabe mën naa am ak yàq. Xam naa loolu mën na cee gaar ala kulli xaalin, waaye manees na ku ko bindal nañ ko kiyee wala ñu gëstu ko en français ba xam naka lañ ko bindee dëgg-dëgg wala naka lañ koy liiree dëgg-dëgg. Waaye soo ko niñ koy bindee ci arabe rek, soo ko ni liiree ñaare ñaare mën naa am lu nuroo ak yàq wala yooyu. Su ko defee loolu lañ waxoon, loolu lañ amoon yéene ci comme li Serigne Mbacke sàkku woon pour ñu tënk ko ci ilal yi nga xam ni mënees na koo delloo ci borom xam-xam yi, moo xam ñu doon ay jullit, moo xam ñu doon jullit. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.